Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteeri bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.
Déggoo lu ma la wax, man yow jaroo taxoo may entraîné.
Non, kon yaa Négocier, wax dëgg neex Yàlla moom, làmb ji négocier wu ma si.
Man daa am ñeneen ñu ma soxla.
Bu dee da ngay négocier, teelal dugal sa visite.
Kan laay négocier?
Négocier wu ma de.
Kan laay négocier?
Yàlla damay làmb si.
Yow nëbee làmb ja, xam nga loo fa am.
Damay
Di nga ñëw stade di nga tëdd.
Ama Dia.
Bu neexee Yàlla.
Sa kaw laay tëdd, sa kaw laay tëdd.
Man maay tëdd sa Yow soo tëddee sama kaw ma bàyyi bëre.
Wóor na Yàlla, sa kaw laay Kon di nga bàyyi.
Baax na.
Wóor na Yàlla.
Ñëpp amoo dara ay mbër bu ma daan.
Yow maa lay jàpp.
Kii ma daanu ko mën.
Yow waa léegi Bokar wax indi wax.
Barke Alxuraanu
Waaw.
Yaa ngi si làmb ji.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, ñu bëre ñëpp, ku si bëre deux combats, ku si am deux combats, wax ma ko. Amul. Ki mu mujjee bëreel dof la woon, Yoof la nekk.
As doomu jaamur.
Doo ngay gis.
Yow yaa gën a dof kooku.
Waaw.
Yow yaa gën a dof kooku.
Kooku man maa ngay dooy gis.
Kii bu Kii mënul daal jaar yow.
Dañ koy xalal.
Moom mooy dem toog buntu CNG.
Waaw.
Benn mbokkam woo ko ne ko am na ku nekk hôpital, ñu samp ko perfusion. Mu ne xaaba dem ñu jox ko avant pour mu jënd ordonnance, mu ñëw ñu bëri.
Yàlla baax na.
Ama tamit teg xel la, man kii dama kaa xam de. Billaahi dama kaa xam.
Mohamed, envoyé naa la vidéo nëpp bi, parce que vidéo bi aussi foog gars yi gis ko. Nëpp bi nekk si dun yi di liggéey. Ah waaye di nuyu Ibou Faye.
Wër suuf yi di caméra boppam.
Cheikh Sakho ñoo ngi koy bëggee, Ibrahima Diallo ah Gars yi ne si lim bi yëpp ñoo leen
Baal wër di caméra sa bopp. Entraîné woo lu may daan. Yow mënoo maa daan.
Ama Dia, Ama Dia.
Suñ bëree 10 jël yow la kii esaat dama koy daan ne ko jugal mu jugaa ma daanaa.
Dama la jox benn conseil.
Amul loo may conseil.
Dama la jox benn conseil. Demal nga entraîné te bañ a nax sa bopp.
Yow lan laay entraîné pour yow?
Da nga am la man caaxaanu ma de.
Waaw, dama yow da ngaa tax may entraîné.
Billaahi wallaahi taalaay, laa mu caaxaan yow moom, ndax xaalis bu bari lañ jël def ko ci.
Yow loolu sa problème la.
Dama lay wax.
Yow man a yow su
Bu dee da ngaa déglu ma rek, bu dee da ngaa nar a ñëw nar a négocier, teel a dugal visite.
Kan laay négocier?
Caaxaanu ma de.
Waa kan laay négocier?
Man bu arbitre sifflé damay xeex.
Nëb yow déglu ma rek. Laa mu
Man moom bañ na ko ba góos laay teg tàllal la dox toog.
Waa déglu.
Nee nii nga
yow ne bu ma toppee say mbokk jël si la.
Waaw, baax na.
Man kenn du ma ataa. Man du ma daw, dama nga seeraan samay combat.
Waaw, baax na. Man daal lu ma la mën a waxal daal mooy nëb bi nga signature loon le 28 ak nëb bi toog jàkkaarloo yow, nëb bi ngay gisaat moo koy gën a pire.
Yow nëbee munoo entraîné ba rëy. Yow ginaar kukkali nga.
Waaw, baax na.
Barke Yàlla ginaar kukk kii day entraîné ba sonn du am doole.
Baax na.
Da ngaa màgget.
Ñaata séance ngay entraîné temps?
Benn séance lay entraînement. Kii barke Alxuraanu Su dee moo tax may entraîné, yàlla naa dee.
Ah ma dina ko yëpp say supporter nag, yow nga war a bëre combat royal.
Man de Bokar moom Bokar.
Kii du maa moom.
Bokar.
Billaahi.
Yow bu la kii daanee nag, looy wax say mbokk?
Kii fa la may jaar.
Bokar.
Kii Yàlla dëgg mooy ñëw, Yàlla ànd ak moom.
Bokar.
Bu dul loolu dama koy dóor ba mu tëdd.
Bokar. Man de maa ngi entraîné moom. Maa ngi entraîné trois séances.
Loolu sa problème. Xoolal kii tànk yi daa baax, kii di daw di waaj a daaw.
Ma xam Mais Mais moom yéegul ba ci kaw sax, man loolu ma jaaxal ci vidéo bi.
Yow rusoo dugal li. Xool sa tànk. Kii xoolal tànkam yi, xoolal
Mohamed Da nga koy def fenêtre, da nga koy def fenêtre bu ndaw parce que
Kii Maroc la digg dina.
Xoolal ma tànk kii.
Mohamed def ko fenêtre bu ndaw parce que lii Nëpp mi mu ngi liggéey.
Gis nga ma. Mënumaa daan. Maa ko doole.
Yàlla xam na ne kii liggéeyul.
Waaw.
Kii tànk yi moo baaxul. Yow nëpp gis nga sa vidéo yi, waroo nga ko rusa dugal.
Billaahi.
Billaahi.
Kii.
Kii waroon na dugal rusal dugal lii. Yow lii ku ko gis dalay di xeeb.
Wóor na Yàlla.
Entraîné woo yow yéegoo sax dindi bam jeex.
Ama Dia.
Waaye non.
Ama Dia.
Yow yaa ngi soo, yow yaa ngi soo di yëg soo.
Kii bu sooyee daal.
Su taxee mooy soo.
Waaw.
Yàlla naa dee. Man kii du maag moom, man kii man xam nga ma soxla.
Waaw.
Man ñi ma soxla su ma bëree ba pare naa taxaw wax la ñii laa
Est-ce que mën ngeen soo, est-ce que mën ngeen soo 20 yéen ñaar, 20 20?
Lan la ñuy soo mais man naa ne di soo kii ay di yablu sam bopp.
Lu ma la mën a waxal mooy VAR day am de. VAR.
Waaw.
Vaar de si yow lay am.
Laa wax met.
Vaar si moom lay am.
Billaahi wallaahi.
Xam nga daan kii fi mu la mën a yóbbu ci làmb.
Waaw baax na.
Moo tax ma respecté ko, ku ma gën a fonk sama àdduna ngi xam la barki Seydina Mohamed. Xam la moo tax ma koy nangul jàmbaaram.
Waaw.
Daa marqué empreinte am. Man soxoruma.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw.
Astil gay ne si almaa bi xel bi la alxuraan wax, xol bu laab moo may ñaan ma nangu.
Dëgg la.
Moo tax du ma ko soxoree. Ku ma comme làmb ju ma fonk ngi nii, barki Seydina Mohamed.
Suñ ma ne woon boo daanee Ama Dia ba pare laa la wax sa bakkan des si dama koy def ndax damaa xam ku ma am.
Lamba ji jaral na ko.
Billaahi.
Jaral na ko de.
Lamb ji Bu ko jaree day daanu de.
Ama Dia.
Man lu ma Sekk ak moom daan ko. Sekkuñu leneen.
Boo dégg naa am nga yaakaar.
Kan?
Am.
Am man. Ma yow kii du ma bëreeg moom ay am sax du ñëw làmb ji.
Yow.
Kii man ak moom la.
Kii làmb ji sànq ba léegi lu may junj moom fa la ko teg te xalaatul moom bu mu xalaat sax jéem maa jàpp.
Da nga bàyyi sama sëriñ yi ngay wër nga baxo.
Sa sëriñ yan moom ma suul sama ndey ak sama baay.
Coriandre nga woo di wàllu. Sa vocal yaa am fii.
Déglu ma rek. Bogar.
Coriandre kooku sama sëriñ la.
Bogar.
Waaw.
Bàyyi ko.
Kii bu xamee Coriandre.
Waaw.
Ren la Coriandre man dama boo ko laajoon ban mbër moo gën a fair play si mbër xam nga la lay wax nëpp. Damay waajal damay waajal Mass Bantamba.
sama Coriandre mi ngay wër.
La njëkk si man.
Waaw.
Ma ne ko xam la moo tax ma sopp la mu ne ma waaw ma ne ko sama mbokk taalibe nga.
Wàllu ngay wër rek.
Yéen ngeen di baabe sëriñ yi rek.
Man booga Booga man ndongo daara laa man xel laa jàngee.
Kii wàllu ngay Baal sama sëriñ yi ngay wër.
laa jàngee 2003 2008 sëñ bi mi ngi gaaj mi ngi nelaw le 28 décembre 2007.
Baal loolu da ngaa jommi.
Ma ñibbi si le 3 janvier 2008.
Dëgg la.
Bakar ba naa si 6066 Kafaru di 7 Amadou di 20.
Oh, kii.
Waaw.
Ah kon kii man mënu maa jaral fen Coriandre boo ko laaj boo ko woon. Lii ma lay wax ni moom la lay wax.
Waaw.
Waaw kii jaral
Mais fii yaa mais lii Maroc la.
Kii.
Maroc la fii.
Yow baaxal.
Nu mu tudd sax.
Bougar kii wax ko mu bàyyi sëriñ yi muy wër sama sëriñ yi lay topp di wër di message di wut wàllu.
Waaw. Waaw.
Lamb ji ba mu taxee ba léegi bu dee sukk naa sëriñ.
Waaw.
Yàlla bu ma am dara.
Ak ma suul sama ndey taxawal ma génnee vocal Bi laa dama koy génnee.
Bul fi génnee vocalu jàmbur.
Coriandre Man ma déglu ma moom bu
Da ngaa vocal ne ko Ama Dia laay bëreel te laamu ji dama ko bëgg.
Mais am na si droit Mais am na si droit.
pour Ama Dia. Waaw bu mu weddi.
Yaa moom Coriandre yow.
Baal sama sëriñ kooku sama maaraa la. Du pour moom.
Yaa ko moom.
Yow bo yow
Kooku mënoo ko woo ba mu ñaanal la kooku man lay ñaanal.
Yow xola.
Baal sëriñ yi da ngay entraîné.
Ñëwal Ñëwal sama yaay ñaanal la ma jàpp la duma la daan la.
Waa sa yaay doolu amul sa yaay sama yaay la.
Yow lu ma lay digal mooy sama xel
Sa yaay su ma ko gisoon damay sukk ci moom mu ñaanal ma loolu du dara.
Loolu ñëpp la.
Ñoo bokk yaay.
Déglu ma rek.
Non, ba bul indi ay waxu yaay.
Jarul nga may Dama lay wax yow Ama Dia.
Non, fii amul
Ama Dia man Lamine mënul lekk morom ba ta ñorul.
Mënoo maa lekk sama làmmiñ yow.
Man doomu ñeeño géwal laa man xaalis wax lañ
Nekkal nekkal 10 nit bu arbitre soufflé dama lay duma daal la.
Non, mënoo. Non, wax dëgg ne Yàlla.
Alxuraanu ko Nëb yow soo taxawee.
Maa la ëpp doole.
Boo taxawee xeex ma mu dóor la ba nga tëdd.
Maa la ëpp doole.
Soo bëggee nga ñëw léegi ñu xeex fii.
Maa la ëpp doole wër na Yàlla maa la ëpp doole.
Neexul ba neexul mais Ama Dia am na fit.
Maa ko mën.
Parce que benn Ama Dia yow kese yaa ñëw yow seul.
Waaw.
Nëpp ànd ak mafia.
Non.
Nga koy tàngalal nii di ko sëpp.
Non, man Kii.
Bëgg a raag ak moom.
Kii wax la am si làmb.
Xabtal nañ la de am xabtal na la de.
Alxuraanu karim.
Waaw.
Wax la am si làmb.
Am xabtal na la de meloo woon nii de.
Amul xabtal de kii dama ko mën.
Meloo woon nii de.
Xam nga li ma lay wax.
Waaw.
Bëreeg yambar moo metti. Xam nga booy bëreeg yambar yow da ngay sonn.
Bogar.
Kii waruma daan quoi parce que kii yambar la.
Bogar sambale maa la benn wax.
Kii ay daan yu ñàkk fu la lañ ko daan.
Kii day négocier te man négocier wu ma.
Kan mooy négocier?
Billaahi négocier wu ma lamb ji dama kaa bëgg de damaa xam fi muy
Làmb amul négocier. Mënoo jël sama avant ma jël sa avant ngay négocier fii amul loolu.
Wóor na Yàlla aw ma lu may négocier.
Nëb yow su ma la dul dóor ba nga dee si stade bi yàlla naa dee.
Damay lekk nelaw bu jotee damay lekk.
Déggoo ma de.
Te la 24 su ma ñëwee da nga xam damay làmb kii bu simeekoo mu simeeku barki Seydina.
Soo taxawee ma dóor la ba nga tëdd. Yow amul luy taxaw ma lay reculer pas.
Mais Ama Dia kii gis nañ.
Yow taxawal dëggal sa bopp rek.
Gis nañ nëpp sumeekoom fii man nag yow lañ xam.
Boo dëggalee sa bopp barki alxuraan ko dama lay dóor ma nga tëdd.
Non, yow doo xeex.
Baax na waaw baax na.
Wóor na Yàlla doo xeex.
Indil xeex.
Bataille psychologique ngay def.
Indil xeex.
Ama Dia yaa ma mag demee ëppoo ma xel.
Musoo wax ba ma mag la.
Barki
Nëb yow jamonoy Senghor ga.
Bu dee mag Bu dee magoo ma yàlla nga ma daan.
Ginaar kookali nga. Barki alxuraanu karim bu dee mag naa la yàlla naa de baal waxu mag.
Bamba kii.
Nëb yow paa nga.
Sama mag bu tukki rek.
Yaa ñoom Ablaye Wade yéen a maase. Barki alxuraan baal li ngay def baal sa at yi ngay waaj.
Ama Dia. Ama Dia.
Jamonoy Ablaye Wade la.
Ama Dia.
Boobu ñu ne ay liir lañ.
Ama Dia.
Waaye yow may ma.
Ama Dia.
Yow dëgg la sa bopp rek. Man ngir yàlla. Nëpp xam nga lu ma lay wax.
waaw Bogar.
Man du ma la bañal.
Waaye yow la moo tax nga toog tiim ñu mag kii doo atte mun naa ma dëggal la sa bopp.
Waa déglu rek.
Man mos naa jël avertissement si géew.
Non déglu rek ma ne mosuma jël avertissement.
Loolu laa xam Naa.
Nëpp nangul naa la. Déggoo li ma la wax. Kii dama koy nangul loolu. Sans mosoo arrière.
Pied yi bu tegee droite mu dóor ko mu daanu bu tegee gauche ma yenu ko.
Koo yenu?
Ban pied ngay teg?
Kii pied droit laa koy tegal.
Bu ko tegee nga daanu tegee ma dóor ko mu daanu.
Waaw kon loolu laa bëgg.
Bu ko tegee ma dóor ko mu daanu.
Waaw incha allah.
Sama loxo yi musul dóor
Yow sa loxo yi dëgërul kaa ma xamal la leen rek. Nëpp Waaw dama lay wax.
Ama Dia koo mos a dóor?
Waa Waa déglul rek.
Man ñaata kaawa la am
Non yow ñi nga doon bëre ak man bokkul.
Ñëpp la mën.
Waa déglu, waa am problème. Mais dama ne la man du ma arrière si géew, dama nga seetaan samay combat.
Nag na nga dama lay conseillé.
Yow champion waa déglu nëpp. Nëpp dama lay nangul.
Boo arrièreul ma gaañ la de.
Wala nangul naa la, nangul naa la. Doo arrière, da ngay xeex. Man loolu fu ma taxaw dama koy wax.
Waaw.
Nëpp da ngay xeex, déglu ma rew man mën naa tax mën ngaa taxaw ñu tiimante ma wax la li ngay def.
Waaw.
Yow xeexkat nga.
Waaw.
Loolu bañu ma ko, déglu lekk.
Yow war nga jàkkaarloo kii naan ko xeexkat nga. Kii nekk sa adversaire.
Waa déglu Waaw, dama bëgg xeex boobu. Man laa namm si moom, looloo tax ma jël.
Loolu force la. Loolu man loolu man fo
Waaw, jeex na. Laa mu ji
Yow kii ne la boo taxawee mu dóor la nga daan, boo sampee pied droit mu dóor la nga daan.
Day yomb.
Ñi may conseillé ñoo ma dul ñemewul sax naa ma nëb jàppal Ama Dia daan ko parce que amul doole.
No boo xeexee ak man billaay da ngay wàcc.
Billaay boo jëlee sama loxo di nga mere ko la def.
Billaay wallaay wa taala sa loxo du ma dal te dinaa la daan.
Ama Dia li ma gis sa kanam gi mënoo maa maîtriser.
Déggoo lu ma la nëb soo xeexee ma dóor ba nga daaw.
Kii dajul coono. Non, yow musu mënoo xeex.
Waaw, amul problème, mënu maa xeex.
Waaw.
Waaw, baax na ba jour ba nëb yow laay dóor nga daanu.
Nee na Ousmane nga tudd, kii nu mu tudd?
Kan?
Moom.
Kii lu lan laay doyee tur kii?
Barke Seydina Ba bu dee
Kii lan laay doyee tur?
Doo ko liggéey comme ni mu lay liggéey, moom mu ngi lay liggéey.
Laay dox di liggéey kii.
Moom mu ngi lay liggéey, doo ko liggéey.
Kii bu ma ko liggéey, liggéey naa ko ci kii. Kii dama koy man laamu ja kaa ma xamal la leen de.
Waaw.
Barke alxuraanu ko dem su dee ñëw naa fa ak ay gàlla yàlla na de kii dama ñëw pour taxaw fu teew jàpp ko daan ko dem ñibbi.
Waaw, baax
Kii du maag moom si laamu.
Léegi bu la liggéey ba nga léegi bu la liggéey ba nga gëlëm nag.
Kii amul gaalaaj bu ma jàppee noonu.
Bala 24 novembre.
Man góoma loolu, man xamal lu ma gëm. Entraîné dugg si géew gi. Man soo seetloo samay combat su ma duggee si géew sama téere yëpp laa. Kon man damay ñëw pour xare.
Boo tàmmul coono nii, boo tàmmul coono, boo bëree bëraat téere yi da lay sonal.
Waaw, baax na. Non, xam nga téere Téere daanu.
Mbër simple yi mën nañoo takk gàllaaj yu bari. Parce que dañoo ñeme coono.
Bëre mooy daan.
Mais bu ñii laa la wax, ku si xoola ku si takk fas sax buñ ko wëndelee wëndelaa ko ba pare. Ama Dia man nangu naa ndogalu yàlla mooy ñëw si moom.
Mu daan la.
Waaw, mais munul dara kii.
Ndom nag yow loolu foo ko wax?
Kii ku mu mbot.
Foo
Ku feebar kooku dëkk fële bënn ko jaas ba pare man kooku mi ngi kat waaj mu war a yóotu loxoom bi neen da koy yóotu ba pare neen da koy delloo si ginnaaw.
Kan la?
Barke alxuraan loolu mbër bu mag si ab bu ma la dóoree bu dee sama ñu doo ko jël si péage bi yàlla naa
Kii laaj ko Bou Siteu nu mu ko daanee. Bou Siteu da laa daan si saako nga ñëwaat mu daanaal.
Bou Siteu.
Te da laa wee nga ànd ak ay mbër yow Bou Siteu da laa mën daan la.
Bou Siteu Du nettal sama combat maag moom.
Bul salteel. Nu mu koy nettale?
Du ko nettal de.
Yow déggoo li ma la wax bu mais ku daan.
Boo nga gis nga man ñi ma bëreel ñëpp yàlla dogal na ni ñi ma bëreel. Après ñooy toogaat tàgg ma parce que man dama am fulla si dama am jomu làmb.
Waaw, looloo tax ma jël la.
Ama Dia.
Looloo tax ma jël la.
Man du ma négocier de.
Waaye yow yow man ngay waxal naan négocier.
Barke Seydina boo yaakaaree ni
Man ngay waxal laa la wax naan négocier.
Boo yaakaaree le 24 novembre
Dama ne la man yow xam nga ki ngay waxal. Demal yëmbal nga nëpp kaa ma xamal la leen de.
Man.
Booy ma bëree yëpp yaa si gën a tapet. Barki alxuraanu këram kii. Déggante nañ téléphone.
Yow.
Soo génnoon dama lay rey.
De yow
Billaahi wallaahi wa taala.
Dellu ma.
Kii jour ba ma koy woo su génnoon dama koy rey.
Dellu ma.
Barke alxuraanu karim.
Fu mu nekkoon?
Moom xam na, xam naa doful. Yaa gën a tàppe si làmb ji. Boo leen jugee di wax.
Gis nga kii nii.
Mo.
Kii day jaare lu bokkul.
Dala bëggoon embuscade.
Kii.
Waaw.
Damaa def émission mu ne daf maa woo téléphone yooyu noonu.
Waaw.
Kii bu ñu xeexoon maa ngi moom ma gaañ ko après man kon la 24.
Yow mënoo maa gaañ, da ngaa waroon génne.
Fan laay toog di wax? Fan
Waaw, loolu moom du yoon sax.
Waaw.
La laay toog di wax.
Dafa toog si émission di wax. Mu ma ne ko soo paree woo ma.
Xanaa xamoo moom Kii.
Bi mu paree woo ma, man maa ko woo ne ko génnal ñu daje fu la neex ma dóor la ba nga daw.
Bogar. Bogar. Bogar.
Léegi bu ngeen dajee nag mu gaañ la.
Waa léegi non, baa ma jox ko benn leçon de morale am, baa ma jox ko benn leçon de morale.
Man Di tapet.
Gis nga tey moom mi daa war a toog ruus di wax lii nii parce que moom daa war a doon
Loolu amul benn rus. Yow yaa taxaw ne su ma paree woo la. Yow yaa ko wax.
Ñu topp suñu ginnaaw bu ñu gisee ñun ñaar ñuy communiquer nii dañuy foog na làmb affaire de violence te làmb du loolu.
Du violence Du violence.
Ama Dia mi ne xam la moo tax ma fonk ko.
Waaw.
Sama trésor la, moo may may xaalis.
Waaw.
Man damay violence.
Sama mat laa bee si néeg ba.
Man ak yow dañuy violence, dañoo jëlante
Te bu ma ko daanee ba pare xaalis bi ma war a may si laa war a takk jabar man.
Ah, takka ko jabar.
Man damay takk ñaareel.
Ñaareel.
Waaw.
Mbaa doo ñibbi sa awal.
Non.
Créer la problème.
Kii nii ay Ama non sama jabar xam la la ma wax. Wóor na yàlla da ngaa am temps di entraîner ji mais kii yaa ko mën balaa nga kaa doon gëm ko jox ma
Sa jabar jaay na la nag. Sa jabar jaay na la.
Barke alxuraan ba ma dalee bëre ba léegi sama àdduna.
Sa jabar jaay na
Waaw.
Laa mujj laaj gën a fonk ndax kii damaa xam fu may yóbbu.
Doo fa
Waaw, boo ko daanee bokk ci làmb de moom.
Doo fa yegg.
Kon de jàppal damay bokk.
Fi nga bëgg a dem de doo fa yegg.
Le 24 novembre incha allah.
Kii du yegg fenn.
Bés bu mag nag ngeen di bëre muy combat royal. Diggante Siteu
Di nga daanu ba tëdd doo ko comprendre.
Munoo maa daan.
Di nga daanu ba tëdd di gersu naan Ama Dia fu ma jaar.
Yow li may daj antanoo ko.
Léegi bés bi ngeen di bëre dafa nekk bés bu mag muy combat royal diggante Siteu ak Modou Lo.
Waaw, baax na.
Ngeen war nag mobiliser côté mobilisation foo leen si toll.
Non kii.
Laaj ko ko moom.
Non man.
Kii sama combat ma ak moom.
Waaw.
Da ngay déglu. Sama combat bee paase xam nga man ak moom dafa yàqu.
Waaw.
Kii ménagère am moo ne nëb mënul jaay benn bolok, promoteur bi ne kon du ko tëgg.
Non, bu mu dugal, bu mu dugal.
Barki Alxuraanu ko ne bu dee du dëgg, yàlla naa Waa, déglul rek, As dani.
Non, bul dugal As. Bokar.
Déglul rek.
Bokar, man li may sant yàlla, li may sant yàlla mooy ba ma dalee bërëb ba léegi yàlla suturaal na ma.
As dani du jël Waaw, danga may
Ba ma dalee bërëb ba léegi, non, damay yeggale ba.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouye dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.